Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba yirim jaga oe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngari yon jabe jaga geyo sa yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoita e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngari yon jabe jaga geyo sa yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoita e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Kenn du yow. Ndeysaan. Waaw waaw. Sa Thiès nga noona. Waaw waaw. Rakku Balla Gaye ngi noonu.
Samba Lawbe nga ci wet gi, Samba Lawbe.
Samba Lawbe, Samba Lawbe nga ca wet ga. Idi nga ne.
Samba Lawbe nga ci wet ga.
Samba Lawbe nga ca wet Ak John Kara.
Ak John Kara.
Ndeysaan. Déggal Sa Thiès. Waaw waaw. Ma yéen. Loolu foor na. Eh. Cey Sa. Cey Sa Thiès. Cey Sa Thiès. Ndeysaan. Waaw waaw. Demal raas mba tax giis. Waaw waaw. Gis jigi mba cax gi jege gis jigi mba cax. Ey. Waaw waaw. Ey. Góor day dëgër këcc. Maa la ko wax. Waaw waaw, Sa Thiès a ngi noonu ndeysaan mbokk yi. Fils de Balla ñëw na ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, famille la. Sama relation moom moo jiitu suñu juddu. Papa ma sama papa la woon.
Tuddante doom ak yëpp am na ci. Kon su ma fi ñëwee moom nekkul lu ñu war a laaj.
Mu am combat capital, war a bëri mbër bu ko mag, mbër bu ko ëpp expérience, muy Coly Faye 2. Sa xel dal na ci moom?
Bu baax, ndax dugal entraînement kenn du ko wax. Bëgg na ko aussi te xama lamb dafa bokk ci li sax ci xolam. Kon yaakaar naa ni tollatul fi ñuy toogee sax naan ko jugal wala defal lii. Leen daal am na moom. Lépp li muy def am na ci kilifa. Dinañ ko woo na ko defal lii, nii ngay def, mu def loolu. Waaw, loolu doo nga ci différence, mais jugal dem defi ko moom kenn du ko wax.
Mbër bi muy bëreel mbër bu mag la, moo ko ëpp expérience.
Waaw.
Te gis nañ ne aussi xaw na ko sàcc doole.
Sorantewuñu, non, doole mënu ko sàcc. Kenn dafa xaw a nekk ndaama rek, mais doole moom ala kulli haal mënu ko sàcc.
Coly Faye mi ma gis Januar jeudi bii passé.
Wallaay mënu ko ëpp doole. Waaw, bind yi nag nekkul benn. Kii trace am dafa rafet.
Tey boo ko doon conseil tey, ban stratégie bëri la wala bëri Coly Faye?
Mooy mu bañ koo topp ci dara. Moom li mu liggéey mu yóbbu ko, mu appliqué ko.
Mu appliqué ko.
Waaye loolu dongal te respecté ko aussi tamit. Waaw.
Mu occasion la nag, mu démb gis nañ la arène nationale, ñëw nga soutenir sa frère Ama Baldé, mu ñàkk, naka nga dundee défaite bi?
Waaw, dañ koy dellu ko sant Yàlla. Am daan daan doomu jàmbur. Tey jii bu fekkente ne dafa daan seen mbër bi ñëw na de, doo leen dem jëli.
Waaw, deux, waaw, deux.
Waaw, da daan daan doomu jàmbur. Tey bu ko doomu jàmbur daanee, warul dellu lu sant Yàlla. Ama moo jug ma félicité ay supporter am. Tey dañ naan tey lamb ji bu demee ba problème amu ci, war nañ ko ca delloo njukkal. Ndax fair play na, bañ ko daanee nangu na. Mbër bi tamit di Modou Lo, di ko félicité ba def na geste bu rafet, ndax jug na aussi encouragé ko aussi tamit, xam nga loolu mooy sport quoi.
Mu mel ni loolu aussi joxe na leçon de morale tey si ñi nga xamante ne dañuy communiquer ci lamb, rawatina ñuy ànd ak mbër yi.
Mbër yi defuñu, dañuy toog, dañuy déggante, dañuy demalante, dañuy dikkalante. Kon loolu jàmm la pour lu boole la aussi. Supporters yi mun naa ne tamit loolu def nañ ko, mais peut être dafay am ñoo xamante ni yàq leen tax a jug. Ñoom ñoo ñëw di ko analyser lu leen neex wala ñu yóbbu ko fu mu yeggul.
Comme ñaari avance dafa xew, doo ñaan Modou Lo chance?
Waaw, moom xam na ni bàyyi ma ko sax. Tànk bu mu teg maa ngi ci kawam. Ñi nga may chance, bëgg naa nga boole ma ci. Ndax bëgg naa bëri ak yow balaa ngaa bàyyi lamb.
Loolu jaadu na.
Leer na.
Ay ca noonu la dem.
Ino kaynak